Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Comme ni ngeen ko xamee rek, combat amoon démb diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Combat ba ñi ñu ko jàngataloon, ki ngeen jàkkaar lool bokk na ci muy suñu papa Khadim Samb. Am lu ñu ci waxoon, am luñ ci gis démb, am yoo xamante ne tamit bëgg nañ ko cee laajaat. Combat bi, nan la Modou Lo def ba ñàkk combat bi? Balla Gaye nan la def ba gagné combat bi? Mystique bañ fa gisoon bari na trop, loolu tamit bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, moom fils.
Comme ni ma la ko waxee rek, combat bi ñëwoon nañ fi avant nga jàngatal ñu ko. Bëri nañ ko démb, Yàlla may Balla Gaye de ndam. Balaa ñoo ñëw ci dégg ci biir combat bi, dama bëgg nga wax ma ñoom ñaar seen dugg si bi ñu dugg see, nan nga leen gisee ñoom ñaar ak seen wàccaay.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñooy seetaan site bi nga xam ni site bu am solo la. Ñëwoon nga ci man avant combat bi, ma am lu ma la waxoon. Li ma la waxoon, lu ci ëpp Yàlla suñu borom dogal na noonu la demee. Ñaari mbër yi bi ñu dugg see démb, ma xool leen, xool seen état de forme bi ñu summ koogul, ma xool kenn ku ci nekk fi nga jaar bi ngay yéeg di dugg ci làmb ji, ni nga duggee, xool ci wàllu xarga fuufa ñoom ñaar kenn ku ci nekk say supporter sagar yu weex yi ñu nuróole ko. Bi ñu demee ba summiku, ma gis ni léegi doole des ak xam-xam ak fit, mais ñoom ñaar kenn ku ci nekk liggéey nga lu la may combat bi. Mais Balla Gaye 2, li mu liggéey ci combat bi digganteem ak Modou Lo, même contre Yékini, contre Tyson, liggéeyutoon lu mel nii. Modou Lo nag de mérité wul, mais bi ñu summi ko, ku leen xool, xool seen taay, xool seen taxawaay, xool aussi làmb ji ni ko Balla Gaye jële, nga xam ni Balla jël na làmb ji au sérieux, parce que làmb ji Balla daf ko rek teel a récupérer démb, daf ko récupérer mystiquement, récupérer ko ci moral. Nga xool rigueur bi mu indiwaat, parce que dafa jox respect adversaire am, ndax Modou Lo kuy bëreek moom da nga ko jox respect. Modou Lo aussi bi ma xamoon à l'époque contre Eumeu Sène, contre Gris Bordeaux, xool naa ko, liggéey na, mais gis naa ni dafa mel ni ku wàññi poids am. Loolu nag technique la, xëy na ñi nga xam ni ñooy ay entraîneur am ñoo ko wàññiloo poids, mais ndaanaan bu mel ni Balla Gaye ak vitesse bi mu am, soo dee bëreeg moom da ngaa war a fexe ba diis, ndax bu la këfee nga mun a am poids pour mën a résister. Mais en tout cas ñoom ñaar bi ñu summi ko, kenn ku ci nekk li nga defee woon bitim réew wane nga ko démb.
Ñu gis ni tamit làmb ji mystique bi bari woon na torop. Ku ci nekk daanaka bi ngay ñëw, oto bi nga dugg ak oto bi nga yeb say gàllaaj sax du benn. Ku ci nekk dugal nga ñaari oto boo xam ne benn bi pour mystique kese la, pour gàllaaj, beneen bi ci nga dugg. Mystique bi bari woon na torop démb.
Non, ñoom ñaar seen combat bu ñuy bëri foog mu bari mystique, parce que Balla Gaye, adversaire u Balla Gaye potentiel mooy Modou Lo. Modou Lo adversaire am potentiel mooy Balla Gaye, parce que ñoom ñaar dañu nekk ay rival yoo xam ni ci làmb dafay am nag, époque bu ne dafay am loolu. Parce que soo xoolee Mbaye Guèye Robert, coow la daa doon ci Sénégal. Xool Manga Alioune Seye, xool Manga Birahim Ndiaye, xool Moustapha Guèye Ibou Nafa, xool Moustapha Guèye Alioune Diouf, yaa ngi dégg, xool ku mel ni ay Yékini, Gris Bordeaux, seen bëre tension bi ci amoon. Mais Balla Gaye ak Modou Lo dañu di ay ndaanaan yoo xam ni dañoo frontière, kenn ku ci nekk sa arrondissement ba nga dëkk ak sa bos morom dañoo frontière, ñu di ay ndaanaan. Kii dugg ci làmb ji 2005, kii dugg 2006, kon àjjuma gaaw la. Looloo tax ñoom ñaar bu ñuy bëree, surtout combat revanche bii, li tax Balla téye ko à main, Modou Lo téye ko à main. Balla dafa daan Modou Lo jàll, daan ay poids lourd, daan ñu Modou Lo bëreelul, daan ñu mu bëreel. Ci diggante bi mu am fi défaite, mu bëri fi ak Bombardier mu daan ko, mu bëri fi ak ki nga xam ni kii mooy Eumeu Sène, mu daan ko, te Eumeu Sène, Modou Lo daan ko deux fois. Modou Lo daan ko, je crois, benn yoon.
Mu daan Balla ñaari yoon.
Ah.
Modou Lo daan ko benn yoon, mu daan Balla Gaye deux fois.
Voilà, Modou Lo daan ko benn yoon, mu daan Balla Gaye ñaari yoon. Nga xool ni Modou dafa yokk woon, comme la ma la waxoon, yokku na ci ay ndam, Balla Gaye am ay défaite. Kon su fekkente ni Balla am na ay conseillers techniques yu baax, suy bëre ak ki nga xam ni kii mooy Modou Lo, fokk mu def le paquet pour mën a am ci combat bi dara. Donc mooy bàyyiwul dara, Modou Lo bàyyiwul dara. Waaye soo xoolee nag, bi ñu demee ba dernier moment, Balla dafa récupère, parce que làmb da nga koy moom ba ñëw ci biir géew bi nga ñàkk ko. Mën nga ko ñàkk ci sa biir cumikaay, mën nga ko ñàkk ci biir géew bi, mën nga ko ñàkk balaa arbitre soufflé, mën nga ko ñàkk bu arbitre soufflé, sa adversaire signalé am lu muy def. Ndax boo xoolee ku mel ni Mayoro Fall, premier coup de soufflé day signalé delluwaat, boobu takk na takk lay yor boo xam ni kooku dañuy wax jaaj bukki. Daf lay takk, soo ko yëkkatee da ngay toog. Kon làmb noonu la baaxoo.
Est-ce que loolu am feeñ na ci démb? Yaakaar nga ni Modou Lo jekku woon na, teewoon na làmb ji ba benn instant mu ñàkk ko. Loolu feeñoon na, gis nga loolu ci kanamam?
Waaw, xam nga Modou ku gëm mystique la, ku ko xam. Li ma wóor mooy liir naa ci moom Modou Lo bi ma xamoon. Démb bi ñu demee ba mu dugg ci biir géew bi, làmb ji ba nga xam ni bii 7 heures jot na jëm 8 heures, parce que mbër bu dee ñàkk da koy xam, mbër bu dee am daf koy xam. Mais boo xoolee façon mu bëri bi mu bëri démb, xam nga Modou Lo combat bi bëri na ko ba mu jeex, boo xool benn yoon laa ko gis mu actionné bu muy putuxlu pour bëtt ci flanc wu Balla, Balla freiné ko. Mais bésu ñàkk daal moo dul bésu am. Mais li ma xam mooy képp kuy bëreek moom ci àddina da nga ko bàyyi xel, parce que ndaanaan la. Ndax damay wax ne Modou Lo guddul, rëyul, jom ak njàmbaar ak fit moo tax mu yegg fi mu yegg. Mais Balla Gaye nag, soo xoolee ci carrière am yépp, soo génnee combat am ak Gris Bordeaux, démb la ma sa bëre combat 4 minutes. Yaa ngi dégg, waxoon naa la ko.
Waaw.
Waxoon naa la ne la soo génnee combat am ak Gris Bordeaux, carrière am yépp, li mu ci daan ak li mu daanu lépp mutul 20 minutes.
Dëgg la.
Soo ko boolee démb, soo génnee Gris Bordeaux, carrière am li mu ci bëre, li mu daan ak li mu daanu lépp 25 minutes la. Ci 25 combats yu mu bëre, 25 minutes la lépp. Kon kooku ndox du bàyyi yoonam. Donc nag léegi làmb ji Modou Lo démérité wul.
Modou Lo Démérité wul, mais Modou Lo techniquement lan moo ko ñàkkloo combat bi?
ñu koy encouragé.
Nan la bëree? Dafa bëree nu mu warul woon a bëree moo tax mu ñàkk combat bi wala lan la?
Combat bi, su fekkee ni man maa ko indi démb, dinaa ko ni su arbitre suulee, Balla bu la sëkkatalee, saa bu la jekkoo génnal saako yi. Ndax bi mu encaissé coup rëpp bi mu yàlla bi ko yàlla mayee chance mu jóg, dafa war a replier. Balla gëdd ko mu jéggi saako yi. Làmb amul orgueil, faa la ma ko waxoon. Bu jéggee saako yi dellu siwaat, arbitre suulewaat, waa ji mën naa juum. Parce que damay wax ne Fall daf ma waxoon ni ma adversaire da nga koy jox bés. Démb li Modou Lo war na def moom la Balla def. Balla moo daanoon Modou Lo ba arbitre soufflé, Modou Lo moo ko war a sëkkatal. Mais su fekkente ni bii arbitre soufflé na, Balla sëkkatal ko, damay jéggi saaku yi, ñu delloo siwaat moom.
Kon da ngaa jàpp ne Modou Lo dafa waroon a dox ci kaw Balla.
Mais nit li muy def da nga ko koy def. Adversaire li mu tàmm def da nga ko koy def. Su fekkee ni man maay Modou Lo, du ma xeex, damay bëre. Bu arbitre soufflé ma léewtoo, damay mépp, Balla répondre nga dem. Su fekkee Balla dóor na ko coup wala ñu dem ba sànnente ay coup pëj mu rëpp, su ma jógee damay replier génn saako yi, ñu woowaat. Loolu yoonu carte gi. Mais lamb du am ñëg, du am orgueil. Ak sport de combat yépp a ci yem. Soo gaañoo te xamaguñ ko, jéggil saako yi. Soo gaañoo xam ko, tàllalal sa loxo. Suñ ko xamee àtte. Parce que round d'observation dafa am ci làmb. Mais bu fekkente ni bii jekku nañu la, nga continuer risqué, du baax.
Du baax.
Du baax. Soo xoolee Bombardier, xam nga lu ko ñàkkaloo combat ak Eumeu Sène? Dafa dóor Eumeu Sène kurpeñ bu dal, sëkkatal ko, Eumeu Sène replier, te muy poids lourd mu naay. Gis nga bi mu ko dóoree ba Eumeu Sène jéggi arrière, reculer, def trois pas en arrière. Li mu waroon def mooy dafa waroon taxaw ci géew bi, woo ko ni ko kaay, boole ko jaxase ko ak amateur yi. Mais am na ci adversaire yoo xam, am na ci ay mbër yoo xam ni dañuy bëri mais duñu pànk.
Balla Gaye, jël bi mu daan Modou Lo dem na la tudd?
Jël boobu, bu ma ko doon seet tey, xam nga saaru busulu la, mais jël boobu baayam noonu la daanee woon Moussa Diamé. Kooku la ñuy wax mbaam cululul. Baayam ñi ko seetaan, baayam nii mu daane Modou Lo, noonu la baayam daane woon Moussa Diamé. Dafa téye ca giño ko, samp bopp bi, téye tànk yi, sukkër bi ko. Waaw, parce que soo xoolee daf ko mbaam cululul, yoor bopp bi, fekk loxo ma nga ca giño ko, mu puus ko, sukkër bi ko.
Sukkër bi ko.
Waaw, mu jaaxaan.
Mu jaaxaan.
Waaw.
Léegi Balla Gaye fan la jëm?
Balla Gaye fi mu mën a jëm bari na. Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Bombardier daan na ko benn yoon. Yaa ngi dégg? Adversaire yi mu am.
Potentiel adversaire bi.
Potentiel adversaire lañu. Modou Lo, dama lay expliquer. Bombardier daan na ko. Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Daan na Modou Lo deux fois. Ñii ñëpp adversaire am lañu. Su doon bëriwaat ak Modou Lo suba, nii mu meloon démb lay mel, day fees ba kenn du am fu mu taxaw, ndax Modou Lo dafay ndaanaan kullu fàddilin. Ñi ay adversaire am lañu. Tapha Tine moom daan na nit te Balla dafa bari adversaire. Daan na Tapha Tine, na ko may revanche. Même Eumeu Sène li mu wax ne dootu bëreek moom.
Waaw, ci loolu bëgg naa ñu ñëw ci.
Man jàpp ma ne loolu waxi mbër rek la, mais liggéey sa liggéey lay may alal, di la may teraanga, doo taxaw naa dootuma ko def.
Moom de nee na bu doon lekk suuf sax dootul bëre ak moom.
Waaw, lu ne ci kanam rawuli bët, parce que léegi su fekkente ni bii Modou Lo daan na ko, Balla Gaye daan na Modou Lo, dégg naa avance am na, mais wóoruma, mais dégg naa ñu ni jël na avance. Loolu combat la, mais en tout cas Balla Gaye 2 Gris Bordeaux combat la, Balla Gaye 2 Tapha Tine combat la, Balla Gaye 2 Bombardier combat la, ak yeneen génération yi, révélation yi ñëw.
Modou Lo nag fan la jëm moom?
Modou Lo
Bu dee combat am ak Eumeu Sène taxawul moom, kan mooy adversaire am?
Ah.
Combat am ak Eumeu Sène su taxawul, potentiel adversaire am kan la? Parce que am na ñuy wax Modou Lo Ama Baldé instant bi.
Mais Modou Lo dafa bari adversaire. Xanaa xamoo ni Modou Lo moo ëpp ci làmb ji adversaire. Modou Lo mën naa bëreeg Balla Gaye, Modou Lo mën naa bëreeg Ama Baldé, Modou Lo mën naa bëreeg Lac de Guiers, Modou Lo mën naa bëreeg Sa Thiès, Modou Lo mën naa bëre ak Boy Niang. Modou Lo ñi mu mën a bëreel dafa bari, tabarkàlla, macha Allah. Moom adversaire du ko ñàkk ba ba muy bàyyi làmb, man maa la ko wax. Parce que combat am ak Eumeu Sène su taxawee te mu daan Eumeu Sène, Eumeu Sène daan Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, combat la. Léegi moom na may, bu ko neexee mooy Eumeu Sène revanche, su ko neexee aussi moom. Mais combat bi nga xam ni bii tey mooy combat bu ñëpp di xaar mooy digganteem ak Ama Baldé.
Diggante Modou Lo ak Ama Baldé.
Waaw, combat bu neex la. Waaw, Modou Lo moom am na adversaire moom. Waaw.
Beneen affaire tamit ci mystique bi ma la waxoon sànq rek, dama ci insister. Mooy des fois bu ñu bëri nekkee ci géew bi di waaj a bëre, sumee ko bi ñu sol yére, sumi ko, solaat ko, sumi ko, loolu ban njariñ la am?
Laa ilaha illallah. Mbubb yu ndaw yooyu nga gis ñuy xaatim.
Waaw.
Am na ci yoo xam ni yii deret ci kàkkatar lañ koy xaatime. Waaw, maanaam mbubb moo gis mbër sol ko, am na lu muy dindi ci moom ak lu muy def. Déggoo may leen làmb danga ko moom ba ñëw ci géew bi ñàkk ko. Mbubb yooyu ak sarax yi ak takk yi ñoo la koy xañ. Nga moom làmb ji ba ñëw ci làmb ji ba yëg si moom ko ba tuus, moom làmb ji ba summi ko rek ñàkk làmb ji. Am na ñooñ Sumee seen tànk ba seen tànk laal suuf si rek, ñu ñàkk làmb ji. Mbubb yooyu nga gis ñuy summi ak a solu, Modou Lo, boo déggee, boo seetaanee ca xabal Modou Lo démb, gis naa ko mu sol yaari miina. Mbubb yooyu, mbubb mi mu mujj sol te mu doon diri, kooku miina la, da nga koy jiitloo. Waaye am na miina boo xam ne bii bi ñuy bindee dereti kàkkatar joo xam ne ji, ak am na bu ñuy bind boo xam ni mbott la ñuy ŋaal sol ci daaj yi, di sëpp xalima gi ci gémmiñu mbott mi, ndax daaj yi ñuy bindee ci mbott, gémmiñu mbott mi lañ koy sol. Ñu téye ko, ngay jël xalima gi di sëpp ci gémmiñu mbott mi ci daaj yi di ko bindee. Kooku du laal seeram, da ngay jiitu leen teg ko ci. Kooku lu ñu la mën a sànni du la jàpp. Donc yooyu ay yëf la yoo xam ni démb mystique li dameel yi ak buur siin yi ak barsaalu yi daan def bu ñuy xare ji, moom lañ indi démb.
Préparation mystique bi yàgg na trop démb, daanaka dem na une heure de temps.
Ah.
Ma ne waajtaayu mystique bi yàgg na trop démb, daanaka dem na une heure de temps.
Ah non, c'est normal. Lambi démb ji moo laaj loolu. Lambi démb ji du caaxaan. Lambi démb ji entre Modou Lo ak Balla Gaye, ndax kenn ku ci nekk daan sa morom moo gën ci yow tey 200 millions wala 300 millions.
Jàllaabe boobu Balla Gaye solo nag, jàllaabe bi.
Jàllaabi boobu xamaguma fu mu jógee, mais ñaari boo gisee mbër yor jàllaabi sol ko, mën na doon tegtal. Ñu ne ko jàllaabi bi, wala ñu ne ko mbubb mi na nga ko jële ci géwél, wala na nga ko jële ci tëgg, wala na nga ko jële ci lawbe, wala na nga ko jële ci naar, wala na nga ko jële ci làkkat, wala ñu ne ko na nga ko sàcc ci woykat, wala nga sàcc ko ci bu kër buur, wala nga sàcc ko ci imaam, wala nga sàcc ko la lu gën a bari sax. Jàllaa bi ñaare boo ko gisee, bu fekkee du jàllaa bi bu la wàllu yu jox def ci lim ciy def, jàllaa bi yu 90% yi jàllaa bi kuy nodd la ñuy doon. Mais kooku boo koy jël te bëgg mu jañ ne da nga koy sàcc, am na lu muy àndal. Noddkatu jàkka, ndax nodd mooy ñëpp dégg. Te ñoom ñaari mbëri démb, ku daan sa morom àddina dégg na la démb. Fii ak 2 mois ñëpp dañ la dégg, dinañ la gis, waaw.
Léegi looy tàggatoo ak looy wax Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2?
Di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér. Di féliciter Balla Gaye 2 ci victoire am, Yàlla na ko jig. Di féliciter Modou Lo ci défaite bi, moom itam Yàlla na ko jig. Di ko ñaanal Yàlla su amaatee combat, Yàlla may ko ndam. Waaye li ma koy wax rek mooy ndam kenn du ko wutoo di xuloo mbaa ngay xeex. Te gis nañu démb, man damay mag te Modou Lo di sama doom. Modou Lo xam na ma, xam naa ko, ndax li ma gën a marqué ci Modou Lo, bi may def 18 ans de média, mel na Modou Lo ci mbëri Sénégal moo ma yónnee 20,000. Mel na Modou Lo bi may def 18 ans de média, bi ma amee 18 at ci télé di ko feete, Modou Lo moo ma yónnee 20,000. Modou Lo soo tegantey këram milliard mënuma koo jëli. Barke Serigne Bamba, xaw ma fu mu dëkk ci Sénégal. Mais na xool estafam, cumikaay day am borom bi jaaw, mais ànd ak xele, parce que xanaa xamoo ne moom fils ndam mën nga ko dem di ko wuti, muus romb la rek nga wéq muus mi jële ci alkute. Ñun làmb ji léegi pare nañu ci. Man wax naa 40 ans ci télé, ci rajo, wax naa 40 at ci rajo, daanaka maa ngi bëgg a wax vingt et quelques années ci télé. Man doyal naa, bañ naa ko ba combat bi demum benn signature contrat. Man dootuma dem signature contrat, dootuma dem di interview mbër, dootuma dem naa mbër mi looy préparé, dootuma dem entraînement. Sama kër laay toog ba heure liggéey jot ma dem liggéey. Signature contrat yi amu ci benn bu ma dem. Lamb bu fekkee ni sàngara, damay wax man dinaa, parce que gone yu ci bari seeni baay bi ñuy bëre fekke naa ko. Am na ci ñooñ engagé naa seeni baay, am na ci ñooñ tëgg naa seeni baay, fay leen xaalis ñu bëre, am na ci ñooñ arbitré naa seeni baay.
Kon man làmb amatuma ci dara lu may prouver, mais daal li may wax mbër yépp laa koy wax. Modou, maa ngi koy ñaanal Yàlla, bu amaatee combat Yàlla may ko ndam, na dem entraîner ji. Démérité wul, bokk na ci mbër yi ëpp supporter ci Sénégal, bokk na ci mbër yi gën a yaru, bokk na ci mbër yi nga xam ne Yàlla dimbali na ko mu am lugu boppam. Kon na dem entraîner ji, combat yi ne ci kanamam du jeex. Waaye li may xam daal mooy estafam na ko xool, na xool estafam. Faal daf ma waxal ni ma cumikaay day am borom bi jaaw, day am kuy wax ne xale yi déet du nii. Loolu dafa am solo parce que nag nit ñépp yemuñu, te mbër léeg-léeg mu daanu du xam ki ko daan. Mbër léeg-léeg mu daan, ndeyam taxul mu daan, baayam taxul mu daan, ka tax mu daan xamu ko. Waaye léeg-léeg mbër am jël boo xam ne bii la la daan bokkul ca mbër ma, ci xamul kooko, xamul sax mbër ma. Moo tax ma wax ne nit buy wut ndam da ngay ànd ak ñu am yar, ànd ak ñu am teggin, ànd ak ñu am sutura. Loolu moo gën. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Balla Gaye, di ñaanal mbër yépp. Yàlla suñu borom may leen gudd fan, Yàlla may leen ndam, liñ leen fay Yàlla nañ ko muurloo. Man li may ñaan Yàlla mooy mbër dem bay feeku 300 millions, 400 millions, 500 millions, parce que man làmb laa. Amul tey kuy takk ku ne ci làmb ji tey di takk ngemb te bëri loowu maak sa papa. Ndax wax naa ko bërki démb, booy kayri mi ma def consultant, maa ko jëkk a jox sér mu takk ci àddina, di ko may benn, di ko daan maak Mor Fadam fii ci Soumbédioune bi ñu créé écurie Mermoz. Làmb icône laa ci, mu neex ak mu naqari. Yàlla na Yàlla suñu borom def ñoom ñépp mbër yi fi ne, ñi toll ci bëre, Yàlla nañuy feeku 300 millions, 400 millions, 500 millions, te ñu muurloo ko. Yéene naa leen ko. Li ma leen di conseillé daal mooy loolu: mbër yi nañu dem entraîner ji, gën a góorgóorluwaat, defaraat seen ngemb. Waaw, merci.